Ngóor jigéen ñu di ko fi dégg, yàgg nañ ko di dégg nag, waaye jamono ji mu mel ni na mu jógee dafa ëpp. Barki Dembo Ndiaye rek ñu ngi am ba ñuy dégg Mbuur ca naka noonu rek semaine passée ñuy am ñu koy dégg ci Parcelle. Ak taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu gis ni ñoom it ñu ngi ci amal benn taxawaay boo xam ne sax ama bu am solo la, waaye mu mel ni njàppandal ba ca war amu ca. Naka nga jàngatee déjà mbirum góor jigéen ci réew mi ba pare?
D'abord, ngóor jigéen moom, sunu borom subhanahu wa taala moo ko bonal. Xam nga Yàlla nu mu tuddee ngóor jigéen, tuddewu ko lu bon de, daf ne ko mbon. Xam nga li bon ak mbon du benn. Yàlla moo ko bonal. Yàlla moo wax jullit yi bu ñu gisee góor jigéen nañ ko rey, comme ni ñuy reyee borom ku sëy te njaaloo. Jullit bu ne daf koo war muy xeex ngóor jigéen, comme nag ni ñuy xeexe yeneen yu bon yépp, njaaloo la ca des. Kon bu nit jógee di ca dox, parce que nag xeex lu bon moom, ñett yii rek lañu suñu borom sant. Un, ñu wax ci ngir mu deñ. Deux, ñu jëf ci ngir mu deñ. Bu ñu jëfee wax te dañut, ñu door a muñ. Kon bokk na ci jëf wala wax ngir ngóor jigéen jóge ci Sénégal li nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi doon def, mooy di attirer nit ñi, parce que ngóor jigéen dafa soppeeku. Bu njëkk xëy na góor bu xëyee góor ak góor guy sëy la daan doon.
Yéen ñaar permuté leen en attendant.
Parce que jigéen ak jigéen juy sëy, loolu yàggu fi. Loolu moom dañ ko, loolu moom dafay dañ ko jëlee feneen. Waaye góor ak góor guy sëy moom yàgg na fi. Ah, ñoom ñu di ko xeex. Te mbirum góor jigéen dafa soppeeku léegi, nekkatul rek loolu mooy l'homosexualité, maanaam ñi ko doon dañoo bëgg am droit yi nga xam ne moom la maas mii am. Sañ a takk jabar. Yow nga sañ a am Waaw, sañ, waaw, non, am foofu maa ngi ñëw.
Sañ a takk jëkkër kay wala.
Yow nga sañ a am jëkkër.
Borom kër.
Maa sañ a am doom. Góor jigéen gu góor jigéen, maanaam góor gu jigéen sañ a doon yaay. Est-ce que dégg nga li mu wax bu baax?
Waaw.
Góor jigéen gu jigéen sañ a doon baay.
Sañu doon bàyyi.
Loolu mooy combat yoo xam ne ñu ngi koy mëne. Ma jàpp ne war na bépp Sénégalais ñu ñag réew mi bañ mucc ci loolu. Jàpp naa ne ci loolu bokk na ci xeex bi nga xam ne moom la Sàmm Jikko Yi doon def. Lu dul benn du ñaar, ña ko ñenn ci ñoom war naa leen tegtale ne leen jaar leen yoon wi, jaar leen yoon wi. Maintenant ñoom li ñu doon wut mooy criminalisation. Am te kon Yàlla li mu nu sant mooy ñu rey leen, parce que criminalisation bokkut ak rey. Mooy ay peines yu metti. Dem nañ ba jàpp ne criminalisation bi amul njëriñ. Te boo ko rappelé, am na benn émission bu ma fi mas a am ak même buub ak ñoom. Benn
Lii nag jamono.
Ak keneen, am na keneen ku fi ñëwoon. Ku ñu nekkaloon émission bi, ma dee wax ne criminalisation day guddal procédure. C'est-à-dire bu ñu la jàppee ci homosexualité, bu dee dans bu ñu criminaliser affaire bi, su ñu la jàppee mois de janvier, boo deful ndànk mën nañoo toog ba décembre ñu door la sujet. Su boobaa nit ñi nga xam ne ñoom la sanction bi war a dissuader, war a tiital, dañ koy fàtte. Or bu fekkee dafa nekk délit simple, suñ la jàppee dimanche, mën nañ laa àtte àllarba. Mu bees puq.
En référé, en référé.
En référé ñu rapidement, flagrant délit.
Mais est-ce que daan yi dina bokk bu boobaa?
Non, daan yi mën naa bañ a bokk. Daan yi mënees na ko yokk, parce que daan yi pour le moment je crois que 1 500 000 mooy bi ci ëpp, 5 ans mooy bi ci mooy li ngay tëdd. Yooyu yëpp jàpp naa ne mënees na ko yokk. Mais criminalisation, procédure bi lay yàggal. Su ko defee, maanaam nit bu ko defee bañ jàpp ko ba tëj ko, Sénégal yi dañuy fàtte sax ne kooku amoon na, alors que bu dee flagrant délit, bu ñu la jàppee dimanche, mën nañ laa atte àllarba, day bees ci nopp nit ñi. Presse bi ne diw ki ñu jàppoon bëgg dem mu fekk muy ñaari góor yi doon sëy, tëj nañ leen nangami at. Su boobaa xëy na ñi nga xam ne dañoo bëgg a góor jigéenante néew ma daañu ko bàyyi de. Waaye buñ koy def daañu laax.
Mais naka nga gisee tey taxawaayu nguur ci xeex bi nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi koy xeex? Parce que dañ leen di joxoñ baaraamu tuum comme quoi ñoom dañ leen fi nekkal.
Wax xam nga loolu wax ko dafa garaaw. Gis nga diw day jàppale góor jigéen wala diw góor jigéen la. Ab bàkkaar raw ko. Xam nga keroog seen manifestation bi ñu amoon place de l'Indépendance, dafa am kàddu gu fa jóg. Ña ca ilimaan yu bari laa woo, parce que daa am ku fa jóg ne Sénégal ñi ko yor ay góor jigéen lañ. Accusation bu garaaw.
Loolu tooñ la.
Accusation bu garaaw. Ilimaan ya fa nekk, ma ñama ca woo, ma ne leen seen jataay boobu bu doon jataayu diine, ka wax loolu dañ ko duma.
Fu mu mën a jógee, loolu tooñ la.
Bi ci des ma ne kuy xeexal suñu borom subhanahu wa taala, ñaar yi da nga ko war a mooy ci xeex bi: di fen ak a tooñ.
Loolu on n'en
Man Assemblée nationale dama faa nekkoon 2012 ba 2017. Député yi ñu doon tudd.
Pratiquement ñëpp maa ngi ñoom, maa nekkoon seen président de groupe. Gouvernement bi Sénégal indi fa benn loi adoption internationale. Loi boo xam ne bu ñu ko wotee woon, ay nit daañu mën a jóge bitim réew ñëw Sénégal adopté fi nit, yóbbu ko seen réew. Loi boobu, 12e législature, majorité Benno Bokk Yaakaar ñoo ko delloo gouvernement bu Sénégal. Xam nga tax ñu delloo ko? Dañu ne du ñu nangu réew moo xam ne dañoo légaliser l'homosexualité, nit dafa jóge di ñëw Sénégal di adopté suñu doom. Ñooñu bañ koy def 2013 la booba benn ba Ànd Sàmm Jikko Yi amagul. Ku def loolu nag, parce que yow daa am ngeen lu ngeen wuute ci affaire criminalisation, nga ne kii day jàppale góor jigéen wala ay ñi ay góor jigéen la, c'est inacceptable. Te nag gis nga Salma Maas, gis nga góor jigéen bu ñu ko légaliser woon midi, du tax sénégalais yi rang pour am certificat de góor jigéen. Wala bu ñu ko légaliser woon midi, du tax sénégalais yi rang pour am certificat de góor jigéen.
Waaw.
Ku ko def xam.
Sénégalais yi ñoo bañal seen bopp góor jigéen.
Absolument.
Xam nga damay wax léeg-léeg man leen yonent Yàlla uut ak njabootam ñoo ay waaye yonent njabootu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoom dañoo bañ góor jigéen.
Ok, mais doyen.
Mais naa nag xeex bi.
Nga baal nga baal ma foofu, ah, parce que Sénégal booy xool, on a criminalisé drogue, criminalisé vol de bétail, criminalisé leneen.
man jàpp naa ne lu
Pourquoi question homosexualité bi tey jii, yow yaa ko xool sa bopp, nee nga askanu Sénégal ci boppam ñoo bañ mbirum góor jigéen. Muy as Ànd Sàmm Jikko Yi nag.
Xam nga man Mass, j'étais pour la criminalisation. Mais dem naa ba gis ay borom xam-xam maintenant léegi sa Ànd Sàmm Jikko Yi. Babacar Mboup nee na ñoom mosuñoo demander la criminalisation. Moo ko wax ci émission bu ko Pape Alé Niang recevoir.
Ci projet bi la.
Si criminalisation
la ca nekk.
Waaye ñi naan waa Ànd Sàmm
Pétition bi sëñ Mountakha signé, non, xaaral ma rek, pétition bi sëñ Mountakha signé de ak sëñ Babacar Sy. Mooy j'exige une loi pour criminaliser l'homosexualité. Moo ca nekk.
Karim ba mu ñëwee leeral na fii keroog.
Non, ba léegi criminalisation la ñuy laaj.
Babacar Mboup, dégg naa mu ne Pape Alé Niang ñoom mosuñoo demandé ko criminalisation. Wax jooju na xaw na maa jaaxal.
Non.
Loi bi moom loolu.
Mais
Loolu la ci nekk, j'exige la criminalisation de
Mais d'accord.
Léegi honorable Mass,
Mais xoolal, nga baal ma 30 secondes rek.
Allez-y.
Waaw, moo gën di teggin de.
Kon ñu delluwaat si.
Waaw, moo gën di teggin parce que sëñ bi boo ñëwee ne ko da nga dañu criminaliser ba mu jox la waawam.
Waaw.
Soo demee ba di ci delluwaat ginnaaw, da ngaa war delluwaat sëñ bi wax ko, loolu mooy teggin.
Ok, foofu Ànd Sàmm Jikko Yi ba léegi criminalisation la ñuy laaj.
Déedéet.
Ci li ma xamagum.
Déedéet, bàyyi Nañ ko Mass.
ba léegi loolu la ñuy laaj. Mais d'accord.
Maa la mujj am information.
Waaw, d'accord, léegi.
Bàyyi nañ ko.
Waaw, d'accord, léegi.
Information bi ma jot mooy nee nañu bëggatuñu criminalisation, mais ñu yokk li nga xamante ne
Waaw. Nañu Mais waaw, mais nañu diisal daan yi.
Léegi ah.
Mais foofu fi ma lay laaj noonu, xam nga, nga baal ma rek, Salma, kii Fatima Kidé. Parce que aussi yaakaar naa ne Sénégal dafa am ay piliers, muy kër diine yi, muy bois sacré, muy suñu mbokk chrétien yi. Mais ñooñu ñëpp dañu signé pétition boobu wax ne, nga baal ma rek, ñu signé pétition boobu. Mais ndegam kilifa yooyu tey jii ñoo ŋànk réew mi ci diine, ci leneen, bu ñu nee bëgguñu góor jigéen, nañ ko criminaliser.
Mais
Mais est-ce que ñoom jotul ñu criminaliser ko? Mais loolu doyoon na, je pense.
Vraiment problème nga quoi. Mass, yow affaire homosexualité, coow li muy bari, Ànd Sàmm Jikko yi ñoo ko porté. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo dem ci bois sacré bi ngay wax, ñoo dem ci église.
Ak kilifa diine yi.
Xaar ma, ñoo dem ci, non, ñoo dem ci kër sëriñ si. Signé loolu leen ay pétition boo xam ne dañ caa wax ne dañoo bëgg ñu criminaliser ko.
Waaw.
Ànd Sàmm Jikko Yi bàyyi na criminalisation.
Man
Xëy na da ngaa nekk en retard d'information.
Non, mënu ma nekk retard ci loolu.
Bu ko waxee Mbuub moom moo yóbboon kayit bi ak ay nitam. Moom moo ñëw ne moom loolu mosuñu ko wax.
Ah, moo ko
Léegi jiwaloo boobu.
Non, xam nga
nga dem dégluwaat interview.
Loolu amul.
Non, Karim Xrum Xax invité nañ ko fii, laaj
Demal nga tudd YouTube. Demal nga dugg Demal nga dugg YouTube.
Non, xam nga. Non, loolu man dama xam li may wax ci loolu.
Interview interview bi Pape, non, Mass.
Léegi ñu dégluwante.
Mass, néew ma du ma wax lu dul dëgg de. Waaye su may wax toujours dama ci sàmm bañ a wax bëgg di wax dëgg.
Karim Xrum Ah.
Soo demee nga déglu interview wu Pape Alé Niang bi mu accordé ko Babacar Mboup accordé. Babacar Mboup moo ne ñoom mosuñoo laaj homosexuel criminalisation.
Karim Xrum Xax Nee na Ànd Sàmm Jikko Yi xëy na dafa am benn njuumte gu ñu def ci le fait que ñu ne demandé tuñu li nga xam ne moo di criminalisation, mais ñu yokk peine bi la. Waaye nag en réalité ñoom ñi nga xamante ne ñoo teg Ànd Sàmm Jikko Yi ñàkk ko ba ñu egsi fii, loolu moo nekkoon.
Très bien, parce que criminalisation boobu ñu doon laaj, criminalisation boobu ñu doon laaj, nit ñi dañu jël affaire bi yóbbu ko feneen ba wax naan ay rey nit ak ay nangam ay nangam.
Te nee nañu sax nag
Léegi li ñu wax, li ñu laaj Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu laaj, honorable, moo ñu diisal.
Plus royaliste que le roi. Babacar Mboup mi nga xam ne bokk na ci, jàpp naa ñi ko jiite. Gën cee fës. Nee na mosuñoo laaj homos prix criminalisation.
Non, Babacar musul wax loolu.
Aussi ñoo andi ji.
Doyen, nga baal ma, non, Babacar musul, non, Babacar.
Je t'en prie.
Non, Babacar waxul, musul wax loolu.
Je t'en prie.
Musul wax criminalisation.
Je t'en prie.
Waxoon na ko.
Non, non, non.
Ayca, léegi Mass dañ lay renvoyer si
Waaw, mais dafa ne nañ diisal daan yi.
Dama ne Mass, arrête.
Mais woo leen Babacar.
Arrête.
Léegi xam nga lan la.
Non, non, non.
Léegi xaar leen.
Dama ne du ma sa morom muy wax nga ma li nga wax amul. Soo demee nga dégluwaat interview bi mu accordé Pape Alé Niang dans Dakar Matin.
Soo ko dégloo di nga dégg mu ne ñoom laajatuñ laajatuñu, mosuñu laaj criminalisation.
Ay Léegi yow da ngay xool ji interview bi.
Non Doyen, laajatuñ ko ak musuñ koo laaj bokkul.
Moo ne musuñu ko laaj.
Ma ñëw, Mass, ma ñëw foofu.
Waxul Laajatuñ ko, musuñu ko laaj la wax.
Ci Ànd Sàmm Jikko Yi sax, xam naa ne dañu fay génn, bu ko defee ñu xoolaat yeneen interview yi nga xam ne jotoon nañu ko am. Waaye Salma, dafa am leneen lu ñu nemmeekuwaat ci réew mi, ci langum politique bi ak ca mbirum yoon, ndax jamono ji mën nañu semaine bi yëpp moo lëmbee lépp luy information. Ñu gis te yàkkante, honorable, boo xam ne dañ koy nemmeeku ci ñi nga xam ne ñooy suñu ay kilifa. Loolu naka nga ko gisee ci réew mi?
Waxaatal li nga bëgg a wax bu baax.
Maanaam jamono ji fii ñu tollu tembe, dañuy gis yàkkante goo xam ne dañ koy nemmeeku, yàkkante ay wax ju ñaaw.
Yàqante.
Bu kii waxee fii, kële jug tontu.
Saaga.
Gis nañ ko ci même bu dul saaga sax, amaana sax wax ji ñuy wax bu jegewul saaga it soriwu ko. Yàkkante gi kilifa yi
Opposition comme pouvoir, ah.
Xam nga man li ma
Opposition
comme pouvoir,
li ma jàpp mooy démocratie moom, nit ñi war nañoo am wuute gis-gis. Wuute gis-gis lañu war lañ wuute ay gis-gis. Wuute gis-gis nag, jàpp naa ne saaga wut fa dara.
D'accord.
Waaw, nit ki wax na loolu, d'accord, parce que la démocratie mooy le conflit des opinions, maanaam nit ñi wuute gis-gis. Loolu mooy démocratie. C'est-à-dire nit ñi nañ am wuute gis-gis, am sañ-sañu wax wuute ya. Mais saaga moom wutu dara ci wax ci débat démocratique.
Dama gis foofu, nga baal ma, question mu ma ngànkoon la daal. Dama gis Aminata Touré bu mu génnee ci dernier sortie bi, muy interpeller Ousmane Sonko ci problème mu Casamance bi.
Waa MFDC.
Waaw, ci mais problème boobu man.
Oui.
Mais Ousmane Sonko jiitewul réew mi, Macky, président Macky Sall moo koy jiite.
Toute la classe politique sénégalaise.
Voilà. Mais est-ce que est-ce que Ousmane Sonko la ñu war a interpeller?
Jàpp naa ne Classe politique sénégalaise, ni ñu doxale ci mbirum Casamance, jàpp naa ne du seen cër. Su MFDC jàppee reyee ñeenti soldaaru Sénégal,
Absolument.
jàpp leen otage juróom, boo doon wàññi parti politique yi ko wax, sa juróom baram du mat. C'est inacceptable. C'est honte.
Absolument.
Toute la classe politique.
Mais est-ce que war nañ ci interpeller Ousmane Sonko aussi?
Te ñu dolli foofu rek beneen information.
Da ngay laaj ko interpellé.
Waaw, mais Mimi Touré moo ko def.
Mass.
Waaw, boo fii Mimi mu ñëw tontul boppam.
Ci MFDC boobule nemmeeku nañu sax que ni attaque bi amoon ci mardi bi.
Doyen daal, tey moom.
Je peux répondre à sa place quand même, ça aussi. Man li ma sama position laay wax ci ni nu war a def ci li xew Casamance.
Mais boo sañoon Ousmane Sonko wax ci.
Mais bien sûr.
D'accord.
Dégg nga la ma wax, c'est-à-dire que bu ma sañoon, c'est-à-dire bu ma sañoon sax, gis nga dañuy organiser 601 manifestations dans les 601 collectivités territoriales pour dire basta, na fi xeex bi yem.
Na fi am ay ca.
Xeex bi ba tey, ci li ñu dégg ci suba rek, ki la di kilifa bokk ci mouvement Y'en a marre, am na ci ay blessures ndax ci attaque boobu la amoon ci nigi mardi rek.
Y'en a
Moom it dañ ko attaqué ci otoom, mi ngi àndoon nag soxnaam ak ñenn ci ñi nga xam ne ci ay njabootam ba gaañ ko ci loxo. Mu doon loo xam ne nag lu askan wi yëpp ñaawlu la, ndax gannaaw ñenn sax ci kilifa yi que ñu àddu si ou pas, war nañu mën a taxaw def ci tax am ci taxawaay bu am solo.
Ci gaañu bi Kilifa gaañu.
Non, pas kilifa gaañu bi mu gaañu, mais la askanu Casamance di dund jamono ji ak waa
Attaque bi.
Oui, c'est Non, depuis 1982.
Insécurité bi.
C'est-à-dire que guerre Casamance, ñi ci gën a guerre MFDC, ñi ci gën a loru mooy waa Casamance. Ñi ci gën a loru mooy Casamance, ñoo ci ëpp ñu dee, ëpp ci ñu tuxu. Mais politiciens sénégalais mel ni affaire bi amul seen réew.
Mais lu koy saafara?
Lan ci?
Li problème Casamance bi, lu koy saafara?
Non, d'abord li nu war a def ñun en tant que citoyen, en tant qu'homme politique sénégalais, mooy ñaawlu, dénoncer le MFDC, soutenir l'armée sénégalaise. Maintenant nag, l'information, c'est vrai, Kilifeu, il est blessé, mais il paraît que c'est pas très grave. Kon maa ngi koy masawu Kilifa, maa ngi koy masawu ak njabootam yi mu àndaloon yëpp nag.
C'est pas très
Di féliciter armée sénégalaise. Démantelé nañ juróom-ñetti base ci MFDC. Rey ci ñu bari. Am na ci sax benn soldat bu faatu ci xeex bi. Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. May ñaan kooku bu ñu ko delloosee nañ, bu ñu koy rendre hommage, nañ dem monument de l'indépendance. Armée maaj ñu rendre ko hommage, parce que un militaire qui meurt pour le respect de l'intégrité territoriale war su ko entrer dans l'anonymat.
Absolument.
Man nag maa ngi féliciter armée bi ci la nga xam ne ña ngi ko fay def. Maintenant nag man li ma gëm mooy leen moom. Salif Sadio mu baax mooy Salif Sadio mu dee. Tant que reyaguñ ko rek, xeex bi des na.
Ah bon, waaye mën nga répéter loolu?
Salif Sadio mu baax.
Waaw.
Mooy Salif Sadio mu dee. Tant que reyaguñ ko, xeex bi des na.
Ay waxtaan mënu ci dara.
Rey rek. Rebelle kenn du ko.
Kon bokkuloo ci parce que yàgg nañ histoire Aliou Sow, ay valise. Ay non, waaw, mais lii.
Mais c'est grave.
C'est grave, moo tax foog ñu waxtaan, foog ñu wax dëgg. Ay mallette yoo xamante ne ci problème Casamance bi aussi.
Mais c'est inacceptable.
Ah, ñu ciy dund Sénégalais yi quand même.
C'est une trahison, c'est une haute trahison qu'un État puisse nourrir des Parce.
Des rebelles.
Parce que nag Sénégal amuñu lu jiitu les 198 000 kilomètres carrés du pays. L'intégrité territoriale, la cohésion nationale, l'unité nationale, amuñu lu ko ëpp. Ku koy remettre en cause, état waru ko jox xaalis. C'est une trahison. C'est pourquoi moi je demande au président de la République mu bàyyi soldats yi ñu def yëfu soldat.
Mais ba nga ca nekkee, la nga ca def? La nga ca def Ba nga ca nekkee.
Lii mooy sama position. Aw ma woon benn aw ma woon aw ma benn prérogative ci affaire armée.
Parce que Waaw, mais nekkoon nga Assemblée nationale.
Mais amul.
Jiite groupe parlementaire.
Di wax li li may wax rek.
Problème Casamance mënu
Di wax li may wax rek laa ma sa wax nag.
Mais est-ce que mos nga proposer lu
Yàgg na nga jekk. Pour moi, un bon rebelle, c'est un rebelle mort. Lii moo si nekk sama position naka jekk, du changer, mënul changer.
On est d'accord.
Parce que dafa grave.
Absolument.
Imaginez quatre militaires yi, yow xoolal, yow France xam nga ko bu baax. Quand un militaire français meurt dans un combat, même boo xam ne du combat France.
Absolument.
Yow gis nga France nañuy def, président de la République ba nekk en tous les anciens présidents, toutes les institutions dañ ñëw rendre ko hommage. Pendant ce temps, au Sénégal, ñu rey ñeenti soldats, jàpp juróom-ñaar en otage.
En otage.
Ñu ne miix, kenn ñëmu cee wax.
C'est grave.
Xam nga man juste rek pour benn question. Mais man xam nga lu ma jaaxal mooy man Salif Sadio moom, armée bi mënal nañ ko dara wala déet, wala Salif Sadio des fois.
Man de jàpp naa ne mën nañ ko dara. C'est interférence politicienne bi moo bëri.
Absolument, ñi ci dund.
Gis nga sax, gis nga daa am ñoo xam ne y a un business.
Business, oui, il faut ñu wax ko nag aussi.
Business du MFDC. Ay la paix, négociation. Gis nga on On ne négocie pas avec des rebelles qui veulent remettre en cause l'unité nationale.
Négocier quoi? Mais y a rien à négocier.
Il y a rien à négocier. Il y a massacré.
Mais s'ils ont envie de prendre le pouvoir.
Il y a massacré.
Des élections et puis jéem
Tout ce qu'on doit faire, c'est de massacrer les rebelles. Pour waa Sénégal am jàmm, waa Casamance am jàmm.
Ñu sa nii Salif Sadio nii moom war nañu mën a xam quand même, est-ce que des fois bu coow gi baree, xeex bi bari ci gox googu.
Am na.
Déet, ma yeggali. Day génn dem ci dëkk yi nekk à côté. Am na ñu koy protéger.
Li ma jàpp mooy, xam nga nag, Salif Sadio bu génnee, bu jógee Casamance, fi mën a dugg fii rek la, Guinée Bissau wala Gambie. Man nag Sénégal dafa war a nag diggante sunu xarit yooyu, sunu doomi ndey yi, Gambie ak Sénégal.
Ñu ñàkk
Mu may Sénégal. Waaye loolu traité bu ñu war a signer la ak ñaari réew yooyu. Un traité buy autoriser l'armée Sénégal le droit de poursuite.
D'intervenir.
C'est-à-dire bu ñu dàq.
Mooy ce droit d'ingérence.
Droit de poursuite du bokkul ak ingérence. Droit de poursuite maanaam ab rebelle bu dawee Casamance dugg Gambie, ñu may soldaaru Sénégal ñu fekk fa mu nekk.
C'est bon même pour la stabilité de la Guinée ak sous-région bi.
Bien sûr. Ñu may ko aussi Guinée Bissau aussi, may ko waa Sénégal. Parce que nag gis nga, le problème du MFDC, ça menace certes le Sénégal et les Casamançais, mais ça menace aussi la Guinée-Bissau et la Gambie.
Ok.
Mënuloo dëkk ak nit.
Pourtant yaa ngi sax mën nañu comprendre, mais Baro.
Ñun Mais franchement. Et puis non, mais Avant même cette affaire de MFDC, mais le trafic de bois.
Baro ñu ngi ciy def liggéey, ah.
Mais Gambie fait partie des plus grands exportateurs de bois de l'Afrique de l'Ouest. Alors que Gambie amuñu garab.
Amuñu garab.
Kon kay garabu Casamance la ñuy jël di ko yóbbu. Vous croyez que c'est loyal, ça? Alors que bi leen Yaya Jammeh bëgg yóbbu seen xabaar, Sénégal moo fa dem jaay fa bakkanam moog CEDEAO.
Ok, du ma génn Casamance. Fa lay des, ah. Mais Casamance dañu gis mu am maire bu bees. Bu fal Astaghfirullah, Ziguinchor.
Casamance amul maire bu bees. Ziguinchor am maire.
Waaw, Ziguinchor.
Maire Casamance amul.
D'accord doyen, léegi Ziguinchor am maire.
Mass doyen jàpp na la.
Waaw, jàpp Ziguinchor am maire bu bees. Ah, léegi ñu gis maire bu bees bi muy Ousmane Sonko bi mu faloo, ñu wax ne dafa rebaptisé.
Dafa tuddee waat mbedd ya.
Waaw, tuddee waat Mbedd yi jullit jëlee fi turu français yi, tuddee ko yenn mag ñi nga xamante ne ñoo liggéey fii. Ban gis-gis nga am?
Lu baax la. Loolu koy lu baax la. Waaye sëñ bi, 61 après l'indépendance, Sénégal ay tur, ay mbedd, ay monument ñu di ko tuddee ñi nga xam ne dañoo rey sunu maam yi toog fi.
Rue Carnot.
C'est une insulte à la mémoire de ses parents, de ces gens-là qu'on a tués.
Absolument.
Kon dindi ko lu baax la. Benn lenn rek moo ñuul ci li mu def. Li ci des yëpp baax na. Mooy li mu tuddee l'avenue des tirailleurs africains. Tirailleurs africains amut.
Amul de.
Tirailleurs sénégalais moo am, te tirailleurs sénégalais kenn waru ko tuddee mbedd ci Sénégal. Defaluñ dara Sénégal.
Ah bon?
Tirailleurs ab sénégalais, France lañ doon xeexal.
Absolument.
Am na ci ñoo xam ne xeexu waalo ba ci lañ bokk.
Dëgg la.
Ba Faidherbe bi rey 20 000 waalo waalo, am na ay Sénégal yu ci bokk. Lat Joor bi ñu koy rey, ay Sénégal yi ñoo ko rey.
Ñoo ko rey, absolument.
Guerru Algérie bi, ay Sénégal dañ faa demoon. Guerru Syrie, ay Sénégal dañ caa bokk, ñu tuddee leen tirailleurs sénégalais. Ak guerru Vietnam bi. Ñooñu kenn war leen tudde mbedd ci Ndakaaru.
Muy wax Ousmane Sonko di wax tirailleur africain, c'est parce que
Tirailleurs Afrique ñoom ñëpp ñoo yem. Seen ñoom France lañ fi nekkaloon.
Ñu si bari xam Non, non, non.
Non, il faut mettre l'avenue des martyrs africains, des résistants africains, mais
Non, tirailleurs
africains.
Tirailleurs africains amul, tirailleurs sénégalais war a su ko tuddee.
Absolument.
Non, li tax mu xas li tax mu wax tirailleur.
La tax mu wax ko, c'est pas mon problème.
De man mën naa la ko wax.
Allez.
Sénégalais yi déglu parce que da nga ne amul.
Tirailleur africain amul.
Non, déet, dama lay wax sens lu tax sens ban sens la ko waxee mooy tirailleur africain yëpp.
Ay tirailleurs sénégalais lañ leen daan wax.
Waaw, d'accord, non, tirailleurs sénégalais mooy moo englobé ñëpp.
Non, tirailleurs sénégalais Du woon Sénégal Moo tax xëy na mu leer.
Waaw, mais ñooñu dañ leen war a tuddee mbedd. Waruñu leen a tuddee dara. Parce que nag defaluñ Sénégal dara. Non, du beneen wax.
Doyen.
Du beneen wax. Xam nga dama la wax sànq ak Mass avant ñuy ñëw ci, c'est-à-dire fii Sénégal dañuy falsifier histoire.
Non, je suis d'accord.
Gis nga le lycée Van Vollenhoven, biñ dindi Van Vollenhoven tuddee ko Lamine Gueye, c'est inacceptable. Van Vollenhoven dafa nekkoon gouverneur général de l'AOF. France ne ko jëlal ay nit ñu ñuul yóbbu leen ci xare ba mu dem en 1914. Mu bañ ne du ma ko def. Démissionné de son poste de gouverneur, dem dans le front xeex France ba faatu fa. Pendant ce temps, Blaise Diagne ñu ñuul kukk ne noonu nangu li ko France sant, dugg ci biir réew mi di ramasser ay tirailleurs di leen yóbbu France.
Lamine Gueye.
Kon non, Blaise Diagne d'abord. Blaise Diagne d'abord. Van Vollenhoven tur woowu waruñu ko woon dindi, parce qu'il a défendu les Africains, contrairement ak Blaise Diagne ak ñoom Lamine Gueye.
Aïcha.
Ñoom Lamine Gueye ak Blaise Diagne, Senghor ba ci Mamadou Dia, c'était des collaborateurs du système colonial.
Am na solo.
C'est que li ma jublu ci question boobu ah.
Dégg naa, dégg naa.
Rapidement.
Waaw, li ma jublu ci question boobu ah, mooy ñun naka la ñuy def ba génn ci emprise, parce que aussi vraiment yaa ngi koy wax doyen, kontaan naa ci loolu, mais il faut des actes que li ñu toog tey Sénégal di rue Carnot, rue Vincent, suñu lépp France yor ko aussi, loolu war nañ ci génn.
Xam nga yooyu man dama du ma ko meree Du ma meree France ñu tuddi ñu rue Carnot ak rue Victor Hugo ak rue Jules Ferry, du ma ko meree France.
Da ngay réer sax.
Xam nga ñan laa ñan ñoo def lu ñu war def? Ñun waa Sénégal. Regardez, ngay dem Faidherbe, le pont Faidherbe.
Pont Faidherbe.
Monument Faidherbe.
Ak Faidherbe li mu ñu def.
Place Faidherbe. 20 000 waalo waalo la rey.
Wallaahi, histoire est là.
20 000 waalo waalo la rey, nga di ko tuddee mbedd Ndakaaru, mbedd Sénégal.
Même Saint-Louis qui a fait pire ah. Saint-Louis.
Waaw, mais Saint-Louis reyul ay waalo waalo, moom moo rey waalo waalo. Saint-Louis, c'est un roi de France.
Mais rey nañ nit ñu ñuul rek.
Bu baax a baax.
C'est-à-dire xam nga, non, dafa garaaw. Xam nga, c'est-à-dire que Sénégal dañuy falsifier l'histoire. Xam nga nag loolu lan moo ko teg? Sénégal dañoo àgg ci foo xam ne maanaam nit ñi nga di leen fen fen wu leen neex moo leen gënal nga di leen wax dëgg gu
Nga leen di wax dëgg. Ayca, am na solo. Léegi honorable, naanal ma ci Casamance bi ñu dem xool sponsor yi ah.
Émotion waru ci am. Waru ci am, parce que xam nga dafa, c'est-à-dire que l'histoire du Sénégal, xam nga, imagine yow Mass wala yow Alioune Sow wala yow Salma ak soxna si, imagine yéen France ñu tuddee benn mbedd Adolf Hitler.
Loolu.
Wala Goebbels.
Loolu du am.
Yow ñoo xam ne dañoo yor seenum réew bàyyi ko fa, ñëw not say bokk, rey leen, toroxal leen, ñi ñu génn exilé leen, amul looy def lu dul di ko tuddee mbedd, di ko sagal, di ko sargal.
Aliou Sow, faaw nag ñu xooli ji sponsor yi ah.
Waaye Senghor, non, Senghor c'est un collaborateur. Senghor c'est un collaborateur.
Ayca.
Doo fa doo dama ne doo fa gis avenue Cheikh Anta Diop, doo fa gis rue Cheikh Anta Diop, doo fa gis rue Lamine Senghor, doo fa gis rue moom, rue France moom.
Ñu xooli ji ñi nga xamante ni ñoo Honorable.
France moom ku mu tuddee mbedd ci africain, xamal ne ab collaborateur nga woon.
Léegi honorable.
Le problème de la Casamance, il faut que
Léegi Casamance 16.
Non, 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 problème Casamance ke fi ne moom rey rey rebelle yi bañ jeex rek rey.